Nee na am na, donc war na xam. War na xam.
Yow moom sa bos leer na man, gars yi bu ñu koy gis.
Amoon naa. Waaw kay, léegi kay zéro Jakarta.
Très bien.
C'est sûr.
Te yëpp dama ko géntoon. Yii dafa mel ne ma ko jëneeroon.
Da nga ko jëneeroon.
Waaw.
Mais tey ci processus bi nga xamante ne moom moo jëm ci ñu jox leen ngir ñu mën a nekk en règle, tey nekk en règle boobu moom moo jur coow li ak xeex yi nga xamante ne gis nañ ko ci Jakartamaan yi taxaw di taal, di wax ay mots yoo xamante ne amaana jekkul, rafetul ci dëkk boo xamante ne le président yàggul bi mu faloo.
Xam nga Jakartamaan yi ñoom li ñuy def nii dañ koo gis ci ay nit. C'est-à-dire que Diomaye ak nguuram bi ñu egsee, ambulant yi lañ njëkk a song, affaire yi tàng ñu bàyyi. Ñu dem song borom sareet yi, mu tàng ñu bàyyi. Ñu dem wax ci fëgg jaay bi, mu tàng ñu bàyyi. Bu ñu songee cag-cag yi nag, cag-cag yi dañuy tàngal pour ñu bàyyi. Ñu nommé Samba Ndiaye, ñu tàngal, jëlul fonction. Comme léegi réewum tàngal la, moo tax cag-cag yi tàngal. Affaire bi c'est très simple, Fatima. Réew maa ngi jëm fu kenn xamul. C'est-à-dire comme président bi moom, président bi fi nekk moom ñemewul. Bu yëngalee boo yëngalee rek mu bàyyi. Moo tax booy ne sa waay, comme laal nañ fëgg jaay, ñu yëngal ñu bàyyi. Ñu laal ñu, ñun nañu am fulla, buñ ñu laalee ñu yëngal ñu bàyyi. Yoon bi nii la. Mais dama ne lii ñu leen di laaj taxul ñu def transport ñoom de. Dama ne problème bi problème bu xóotu xóot la boo xam ne dafa am benn arrêté bu fi nekk bu tudd arrêté 09, arrêté 89 le 03. Mor Ngom, xam ngeen Miss Mor Ngom ci jamono Macky Sall.
Mor Ngom, waaw.
Moo ko jëloon. Ñu ne pour nga mën a dawal moto taxi, da ngay am permis de conduire, assurance, visite technique. Yow Jakarta yi lay romb, fan lañ leen di passé visite technique? Da nga ko xam. Nga am autorisation transport, nga am exclusivement nationalité sénégalais, da nga ko war a am pour nga def transport. Léegi ban yow fii kan moo ko booy yi kan moo ko ci am? Yow ndegam permis, carte grise lañ lay laaj. Te loolu xam nga lu ñan ñoo la koy laaj pour état bi mën a xàmmee moto yi. Mais police ak gendarmerie arrêté bii lañ yor, te ku yàpp nañ ko xam nag. Arrêté bii tant que dindi wuñu ko, moto bu fi daw boo am woo lii nii boo ko respecté bu police dañ lay jàpp. Na leer nag. Léegi même boo leen laajoon permis, ñoom carte grise dafay assurance, mais bu ñu amul li ci des nag, wala ci police bi da lay jàpp, parce que yow war nga am autorisation pour transport, war nga majeur, war nga mën a lii tamit. Kon am na loo xam ne yow war nga war te yokk nañ ci sax tak soldat le ferme teg ci. Booy maanaam li ñu war a matale lépp buñ ko boolee sa way, xam nga yow yaa ngi naan ay yéen ñu naan ay 75 000. Booy yi pour ñu mën a dawal moto transport, tant que yëkkatiwuñu arrêté bi, moment bii fekkee arrêté bi dañuy respecté, dinañ ci def lu mat 200 000, parce que lii ma la limal yëpp da nga koy am obligatoire doo nga dawal moto bi. Ba pare rax ci dolli moto bi pour nga miite ko CMC bi sa tur lay nekk, su ci nekkul da ngay am problème.
Wala foofu kooku.
Man ba ma gisee benn booy ne ma sama moto biñ sàcc, benn booy ne ma jaay ma këyit yi, laa ne problème am na. Këyit moto buñ sàcc nañ la ñuy jaay këyit yi? Mu ne ma non, dañ koy kiyal beneen moto rek. Xam nga suñ la jàppee këyit boobu ngay présenté, comme contrôle bi tarul noonu, nga fay ñu jox la moto bi nga dem, fekk du këyitam. Ci laa ne nag problème am na. Man sama këyit moto maa nga denc ba léegi.
Mais dafa
sàcc nañ ma ñaari moto, maa ngi denc këyit.
Mais dama bëgg a laajte quelque chose, parce que dafa am ñu ne bu njëkk ba pour nga am permis ak plaque bi da nga doon di fay 111 000 francs bu njëkk ba.
Déedéet, Macky Sall bi mu ñëwee.
Voilà.
2021, 12 000 kii la doon doon 12 800. Nga lañ doon nga doon fere yi ci des dañ leen ko doon may seen ko photocopie permis yónnee nañ ma ko. Am nañu jóg nag di wër naa.
Maanaam temps boobu Macky Sall daf ko subventionné.
Waaw, non du subvention, daf ko daan ko maye la woon. Waaw, seen photocopie ñi ci doon amee permis yónnee nañ ma photocopie. Am na ñu ma gis nag ñuy wër yenn site internet yi naan ay politiciens ñoo ne ci ginnaaw booy yi, kenn newul seen ginnaaw. Sa waay ñoom ñoo dajale ay politiciens mbubboo booy yi, dinaa ci ñëw. Gis nga ñi ñu dalal démb, ministre bi ñi mu dalal booy yi nee nañ association des jakartaman national, nee nañ ànd bu bokkuñ ci ñoom, te dinaa lim seen tur benn benn. Xam man nag lu ma waaye daf leer de, parce que ñoom dañoo am union nationale des Jakarta des moto Jakarta du Sénégal. Union bi dafa am président, am secrétaire, am vice président. Gox bu ne gis nga boo demee Kaolack tey, xoolal boo demee tey jii, boo ñëwee Thiès, Mamadou Ndiaye moom nga fay fekk, moom mooy trésorier, moom mooy kii national, lu mu tudd sax, secrétaire général national. Boo ñëwee fële Ziguinchor, booy Ansoumane bi ngeen doon gis muy wax démb tey RFM, moom mooy président. Boo ñëwee fii mu tudd sax, boo ñëwee Fatick yaa ngi fay fekk Mamour Faye. Kaolack mu ngi nii, yaa ngi fay fekk Mamadou Mbodj. Ñi ngi may dégg ñoom ñëpp de. Kolda mu ngi nii, dëkku kii bi, yaa ngi fay fekk Mamadou Bari. Matam yëpp, ku ci nekk sa représentant ñu ngi ko tënk ci benn këyit. Këyit baa ngi nii, Alaaji dem gis ko, mu ngi nii. Ñoom ñëpp, mais kenn demande bi ñu dugaloon war naa ko léegi. Ñaan nañ fi audience. Demande baa ngi nii.
Pourquoi ministre du leen recevoir?
Recevoir leen ba tey. Ñii ma la wax nii, ñoom ñaan nañ audience. Léegi dañoo dem fort ay samba boy rek, dajale leen ci ministère ba ne voilà, ñii ñooy waxal jakartamaan yi.
Très bien.
Ñi nga gis
Alors sur les images, ñu ngi nii di gis.
Gis nga ñi nga gis nii.
Ñu ngi def lu bare bari parce que am na Kaolack, am na Diourbel, am na Ziguinchor également.
Léegi nag ne ngeen dem ci image yi.
ci image ñi nga xamante
Diourbel bi ngeen fa demee, booy bi ngeen gis mu taxaw di wax, booy boobu laa leen fi turam léegi. Ñoom déggoo nañ déggoo boo xam ne bu ñu demee di wax seen doléance.